Ngeen di liir ci yéenekaay yi, xët yi lañ leen di wane leen léegi nii laata Mamadou Mouhamed Ndiaye di yegsi ci plateau bi pour xóotal yéenekaay yi ak li ñu nafar tey, muy revue de presse bi. Yéenekaay yu bëri nag xëy nañu ci lim bi nga xamee ni moo yokku ci doomi Sénégal yi nga xamee ni ñoo ami jafe-jafe, ñee faatu ca jëye ja amoon ca dëkk bu ñu naan mun na ca Makka. Waaye laataa ñuy xool li ci yéenekaay yi def ci seeni xët, ñu xoolagum L'Observateur li mu ubbee tey ci bis bi. Xëy na ak ki nga xamee ni moo di premier ministre bu Sénégal ci ay rumeurs yoo xamee ni jëm na ci démission wam. Loolee nag L'Observateur a ngi bind ci français ni Macky Sall traque les détracteurs de son premier ministre.
Waaw, ndax Pape Cheikh, ay fan a ngi nii daal ñuy dégg xibaar yu mel noonu ne moom jëwriñ, njiital jëwriñ yi Mahammed Boun Abdallah Dionne dañ koy waaj a jëlee ca primature, waaye doon na ab mbir moo xamante ne njiitu réew mi wedd na ko moom. Ba tax na L'Observateur sax ne jamono ji moom mi ngi rek di xool ana ñan ñooy dox daal di joxe yooyu les xibaar nga xamante ne teguwul fenn, waaye wala di wax daal loo xamante ne amul, te moom fu mu toll nii tolloogul ci ay moment yoo xamante ne dafa war a soppi njiital jëwriñ. Loole tax L'Observateur ne Macky Sall mi ngi traqué ay détracteurs premier ministre.
Moom premier ministre bu Sénégal boobu la sax fekkee woon na li nga xamee ni moo am ca Makka, te yéenekaay yu bëri xëy ci tey. Démb rek ñu ngi koy dégg ci suñu ay jotaayu xibaar ci rajo bi que ñi nga xamee ni ñoo fa rek président Wade di waa PDS ak seen porte-parole ba, seeni kaddu jëm na ci premier ministre bi. Ñoom nag ñu ngi sàkk pour mu démissionner, ndax nee nañu loxoom dafa laale ci jëyee ji nga xamee ni moo am ca Mina. Loolee xam naa daañu ci ñëwaat, waaye mu ngi ci L'Observateur bu tey bi. L'Observateur di ñu xamal ci xëtam nii lu toll ci 54 ñoo faatu ci jëye jooju. Am na itam yeneen i doomi Sénégal yoo xamee ni ñu ngi toll ci 14 ñu réer. Sud Quotidien sax loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk, ñu ngi ci lire le nombre de décès sénégalais porté à 54.
54, Pape Cheikh, ni ñu ko waxee ci ndorteelu xibaar yi, lim bi yokk na. Fu mu toll nii 50 doomi Sénégal ak ñeent ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci buuxante gi amoon ca Mina. Ñu ne nag am na itam 14 yoo xamante ne ba tey kenn xamul fan la ñu dugg. Moo tax ñenn ñi njort sax ne bilan boobule boo moyul dina yokk. Lu ci mënti am, yëf yi metti na xaat ci Sénégal, ndax lim bi takku na lool ci ñi faatu demoon foofulee ca Makka.
Lim beeg ni mu takkook ni muy yokkoo moo tax tey Walfadjri ci xëtam bu njëkk 54 morts plus 14 blessés wala 14 disparus. Loolu la ñu liir ci xëtu yéenekaay bi. Drame de Mina, le Sénégal continue le décompte macabre.
Continue parce que fi mu toll nii, Pape Cheikh, bilan bu ñu mënti joxe rek provisoire la ñuy wax. Yëf yi gis nga ko keroog ba léegi, daanaka chaque jour day évoluer, chaque jour ñu ne bilan bi yokku na, yokku na. Te 14 yooyu nga xamante ne kenn xamul fu ñu dugg itam, ñu ngi ñaan Yàlla ñu gis leen. Waaye daal fu mu toll nii bilan provisoire moom la ñu amagum, te bilan provisoire boobu dafa ni 54 doomi Sénégal ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci buuxante boobu.
Moo tax léegi ma wax ko, yéenekaay yu bëri loolee la ñu xëyee. Laas waxi nopp, loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk, di buuxante ba nga xamee ni moo amoon ca Muna, ay doomi Sénégal yu bëri faatu ci, ñu bëri réer ci, lim bi di gën di yokku. Fu ñu xëyee rek ñu ne yokku na, Sénégal pleure 54 morts. Loolee la yéenekaay bi di Laas xëyee tey. Xëy na ca ginnaaw da ngeen yéex rek, mais dama ko bëggoon balayaas ndax ñoom ñëpp a bokk xët daanaka, bëggatuma woon nga sori ci. Donc Laas loolu la ci bind tey, le Sénégal pleure 54 morts. Réew mi itam loolu la xëyee tey, Fatima Ba Diakhaté, 54 Sénégalais morts à Mouna, le décompte macabre se poursuit. Am nay kàddu yoo xamante ni ñenn ci waay politique yi wax nañu ko jëmale ko ci gouvernement bu président Macky Sall, surtout lu jëm ci drame boobu la nga xamee ni moo am ca Muna. Loolee mu ngi ci xëtu yéenekaay bi di Réew mi. Ba ci Populaire, li nga ibbee sànq ci sa journal la def ci xëtam bu njëkk, def ni le PDS exige la démission du gouvernement pour non-assistance aux pèlerins sénégalais. Loolu la ñu liir ci xëtu Populaire bi tey, Fatima.
Waaw, ndax ñoom waa Parti démocratique sénégalais ci seen comité directeur bi ñu doon amal démb, dañu rek xamle ne moom njiital jëwriñ yi di Mahammed Boun Abdallah Dionne, ci jamono yu yëf yi di am moom mu nga woon ca Makka, waaye gouvernement am dafa deful liggéey bi war. Moo tax doomi Sénégal yi fa des dund ay jafe-jafe yu tar, ñi ñu réer kenn gisu leen, ñi ñàkk seen bakkan ci anam yoo xamante ne doy na waar. Ñu ne daal gouvernement bi taxawul pèlerin yi ni mu ko waroon a defee, ndax gis nañ fa ay étudiants ak itam ay taskatu xibaar yoo xamante ne def nañ liggéey bu am solo.
Ñu ne loole nag dafa war a tax rek ba gouvernement bi moo xam commencé par njiital jëwriñ yi di Mahammed Boun Abdallah Dionne mu tekki ndombo tànkam.
Ajaratu Aïda Ndiaye Badolo bokk na ci ujaaj yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a siiw ci ña faatu ca Makka. Grand Place xëy na ak moom tey ci xëtu yéenekaay bi. Ñu ngi ciy liir ni bind nañu ci une vie inachevée. Loolee nag xam naa ab gëstu la boo xamee ni def nañu ko ci Yaay Faal bi nga xamee ni dàkkantal ba daan nañ ci toftal Soxna Jaara Buso.
Waaw, moom Yaay Fall boobu, Pape Cheikh, ni nga ko waxee, doon def liggéey bu am solo, rawatina ca Poroxaan, école boobu nekk fa nga xam ne ndongo yëpp daanaka soxna Maam Jaara Buso lañ leen a tuddee. Moom Aïda Ndiaye Badalo doon fa def liggéey bu am solo ak xale yooyu. Ñu ne nag xale yi daanaka léegi ay jirim lañu, ndax moom Aïda Ndiaye Badalo da leen daan taxawu bu baax a baax. Bokk na ci doomi Sénégal yi ñàkk seen bakkan ca mun na googu sax mu faatoo muy Màkk. Foofee it daan na fa taxawu doomi Sénégal yi fa daan ñëw di aj at bu nekk.
Yéenekaay bi du Quotidien koppar la xëyee tey, tuddee ko budget. Nee na président Macky Sall mu ngi dox ci lu ëpp ci 3 milliards.
Mooy budget bi ñu jagleel atum 2016. Pape Cheikh, xam nga daanaka ñu ngi ci njeexitalu at mi, te buy waaj a jeex fokk ministre yi ñoom ñëpp ñu dem ci Assemblée nationale, ñu sédd leen koppar yi nga xamante ne moom la ñu war a doxee at mi yépp. Mu ne nag budget wu ren bi boo xayma ëpp na 3000 milliards loo xamante ne war nañ ko séddale ministères yi ñu war ko doxee at mi yépp. Bu ñu seetloo nag, ab yokkute bu am solo am na ci boobule budget, ndax daaw ñu ngi woon rek ci 2000 et quelques milliards, ren ñu romb 3000 milliards yi.
Traque des biens mal acquis acte 2 bi, yéen kaay yaa ngi ñu koy xamal fan yëpp ne dina dal ci ndoddu ñeneen. Zoom xëy ak loolu ba tuddee gëstoom bi exigence de crédibilité pour le bras judiciaire de l'État. Loolee mu ngi jëm ci taxawaayu CREI.
Acte 2, waaw, ndax ñëpp dañu foogoon ne, Pape Cheikh, que ne bu ñu tëjee Karim Wade ba noppi, daanaka traque des biens mal acquis du am. Waa CREI yi ñoom xamle nañ ni dañu koy wéyal. Képp koo xamante ne njort nañ ne sa alal ni nga ko amee dëppoo wut ak yoon, dinañ la fa woolu. Loo moo tax yéenekaay bi duppee ko acte 2. Acte 2 boobu nag dañoo war a fexe ba réussir ko balaa Sénégalais yi di foog ne rek ne traque boobule dañ ko taxawaloon rek pour daaneel Karim Wade.
Ñenn ci ay jegeñaale président Macky Sall, yéenekaay bi di Direct Info tuddee leen ay géniteurs yu parti bi di APR. Bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo nas parti boobule. Fi mu tollu tembe dañu nekk en perte de vitesse. Loolee la ñu liir ci xëtu yéenekaay bi Direct Info, muy ABC, Mbaye Ndiaye, Cissé Lo ak Mahmoud Saleh.
Waaw Pape Cheikh, ñooñu nga lim ñooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo toppoon Macky Sall bi mu génnee Parti démocratique sénégalais, ñu ànd ak moom itam ñu taxawal parti bi di APR. Ñu ne nag ñooñu dafa mel na daal bi yëf yi sottee dañ leen a bàyyi ci ginnaaw, ndax kenn déggatu leen ci ni parti bi di doxee, wala boog dafa mel na cër biñ leen waroon a jox joxuñu leen ko. Moo tax yéenekaay boobu di Direct Info def ci ab gëstu, dellusiwaat ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo àndoon ak président Macky Sall bi muy taxawal APR.
Enquête la yéenekaay bi di Libération xëyee tey ci xëtam bu njëkk, mu ngi ko jagleel coow li am ci jafe-jafey suuf. Ab enquête la jëm ci spéculation foncière au Sénégal. Yooyee ay xeetu jafe-jafe la yoo xamee ni ñoo ngi koy gis ci njënd meeg njaayum suuf gi ak ñenn ci ay nit yoo xamee ni nee ñu ñoo ko moom ci ay njiit.
Waaw, gëstu bu am solo la ci yéenekaay bi di Libération def, Pape Cheikh. Mbirum suuf bëri na coow liñ ci dégg fii ci Sénégal. Mu mel na am na ay gox yoo xamante ne ni ñuy joxe suuf si daal daanaka xaw na teey xel. Yéenekaay bi def ci ab gëstu bu am solo ne léeg-léeg sax nit dina jënd terrain ba foog ne moo ci ne, ñu ne ko doo fi tabax, wala boog nga tabax ba pare ñu ñëw yëkkati la. Loolu yëpp doon ay jafe-jafe yoo xamante ne ñi ñuy saax-saaxee suuf si fii ci Sénégal moom moo ko waral. Mu doon ab gëstu bu Libération.
Alors tey jeudi 8 octobre, loolee ngeen di lire ci yéenekaay yi ca kanam.